لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. لا الله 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 الله.
الله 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 الله.
بك كل الخلق قد وقفوا وهم ينادون يا ستار يا صمد. نحن في روضة الرسول جلوس، هذه يقظة وإلا منام. نحن في روضة الرسول جلوس، هذه يقظة وإلا منام. وقد عي باب الغير يا رب لم يفد، لذاك صرفنا نحو بابك بجهتي. فأنت كريم فالكريم من التجا إلى بابه يأمن على كل نقمة. فأنت حليم يا صبور لمن جفا، فأنا عبد جئت بادي ذلتي. فلما بدا لي أنه ليس مالك سوى بابك الحامي مددت يديتي إليك بدعف وافتقار وفاقة لتغفر لي يا رب من كل ذلة. فبين يدي مولاي ما زلت واقفا ذليلا حقيرا مستغيثا لشدتي. فأنت إلهي يا مجيب لمن دعا، دعوتك يا ستار فاستر عيبتي. فيا رب اصرف إليك خواطري بجاه نبي للبرية رحمتي. فيا حي يا قيوم يا الله ربنا إليك توصلنا بخير البرية، نيابة عن أبي الفيض المفيد صريات السرائر للأرواح يا الله، نيابة عن أبي الأرواح عمدتنا أبي المواهب نبي البدر يا الله، نيابة عن ختام الأولياء إمام الأصفياء الأم الأصحاب يا الله، عن أحمد الوارث الآلي خليفته من أول الدار فضلا منك يا الله، عن ثقتي عدتي وأولي وبري اسمي رجائي ملاذي ربي الله، ثم ارض عنه وعن كل الوصائل والأحباب يا رب في الإسلام يا الله. وقد أتيناك ربي واقفين وراء الهادي المشفع في العاصين يا الله.
وسلم وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحبه غر الميامين ومن اقتفى بآثاره إلى يوم الدين. Cheikh Sidi Ahmed Abdoul Aziz Al Amin,
Jox ko micro yi, micro yi jox ko.
Tabarakallahu, njaboot yi bëggee tariqa Seydina Cheikh Ahmed Tijani radiyallahu anhu, te di ko jaaree ci sa buntu maam, maam Cheikh Hadji Malick radiyallahu anhu, ñoo dajewaat tey jii jaare ko ci buntu abna hadara tijaniya, te ndigal li ak taxawaay bi yëpp, mérite bi ak chance bi ñu am ci xadara maamu Chérif Hamza bii toog, Yàlla ngi ñu ko tànqal ci taxawaayu ak yitte sabaay bu tedd ba, borom lawla al aminu ata min baadi xalafan la raxa yuqliquna baadu musibaati, borom fa dëhru yabki alayhi kulla thaniyati,
Bàyyi ñu liggéey suñu liggéey.
Borom inna nubayi'ukum fi sirri wal alani ya saa'iya alxayri fi rabti alalaqati. Cheikh kooku mooy borom xusta rida min al ajdadi man sabaqu li xifdi hada turath taxta xibraat. Ñoom ci liggéey bi di leen gunge, di leen ñaanal, di leen dimbali, di leen orienté ba ñu def xadra décentralisé. Benn ci ay doomam di Mouhamadul Hadi Mbay teel a comprendre, décortiquer message Mawlaay Abdoul Aziz Al Amin radiyallahu anhu, ànd ak fédération des daayira Thiès et banlieue, ànd ak tabarakallahu ñi mag ñi tegoon ci dëkk bi yëpp, amul xàjj ak seen, wéttali ko ñi bëgg ak ñi sopp maamu Chérif Hamza bii toog, Di Seydina Cheikh Ahmed Tijani ci kër yi nga xam ni tabaarakallahu, muy Canaba, muy famille Njegéen, tabaarakallahu, ak képp koo xam ne ni sa cofeel mën nañ koo natt ci balance bi ñuy natt ñu sopp Seydina Cheikh. Fii nga toog yaa ngi ànd ak sa mag, soo soppee sa lépp, Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Abdoul Aziz, ngeen àndandoo ko pour wan Mouhamadul Hadi, wan Cheikh Abdou Fatah, wan abna hadara Tijaniya Thiès ak national ak international, ñi leen lii ngeen di def, ñu ne yéen yéen a ko bokk, ndax sababu tarbiya bi benn la, mission bi benn la, message bi ñu ànd di ko décortiquer benn la.
Kaatu xam naa ni dañu koy maf ñand rek, def ko na ko sunu wayjur Alxaaji Njaase Bay daan defe. Dañu wax ni Baye Njaase nee na xaalallahu boo dégg wala xaala rasul ci dama ne lay mujj. Ku nu jaay nekk sa njëg moomatoo sa bopp. Muy faral di wax ñun ñëpp suñuy wayjur dañ ñoo jaay. Kan la ñu jaay? Seex Seydi Hadji Malick. Ba pare lekk njëg la, kon moomatul suñu bopp. Ma cay teg nag sant Yàlla bu baax a baax bi ñu jaayee koo xamante ni kenn du nu accam, muy Seydi Hadji Malick. Kon Serigne Sidi, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay, di la jox nuyoo ki nga xamante ni mooy xalif général des Tidianes, muy Serigne Babacar Sy Mansour. Ñu koy ñaan rek yàlla na Yàlla dolli ko wér, yàlla na Yàlla fekk fanam. La ma waxoon keroog ci asiya yi rek, ma ni sa baay ba Serigne Cheikh dafa wax ni assumtu hukmun, nee na noppi pouvoir la boo xam man almaktum gis ma pouvoir bu ñu toll, waaye sa baay boobu ñun ñëpp naw nañ ko ci loolu, yàlla na Yàlla dolli ko wér. Jox la it ziyaara Serigne Maodo Sy, nga xam ni wax naa keroog ci asiya yi, ma ne ñun njaboot Alaaji Ndiasse Mbaye dañoo amee njukkal gu rëy Serigne Maodo Sy, ndax xasida bu rëy bi nga xam ni bind na ko suñu baay, te nag ku teral sa baay rek jàpp ne yow la teral. Ziyaara daayira yëpp rek, xam naa bu ñu doon tudd daayira yi fii la ñuy fanaan, waaye sëriñ bi waa ab naa wax xadara Tijaani bu Thiès na nga leen ñaanal. Xam naa ni foofu sax fa la ñuy mujjee, ndax ak cant ngërëm amee nañ ko kii. Gis nga sëñ Fata bii amee nañ ko cant ngërëm bu rëy. Gis nga ñoom Hadj Mansour xam nañu, sama ñoom Ndiaye xam nañu, ñoom Ousmane xam nañu. Wallahi azim du ñu dégg mukk ci lu ñàkk fayda. Ku ñuy ànd rek boo ñaree ñàkkal fayda ñu bàyyi la fa dem, waaye nag ku ñu wan fulla ak fayda wan ñu ak yëgeel ñu yëg la ñuy tam. Mais moom mii yëgeel boobu la ma woo. Fata fu mu toog mi ngi may woo di ma nemmeeku. Yenn saa yi la mu lay wax sax doo ku lay woo naa la bis bi ñëw na, la ma sëriñ ab doon defal naa la ko defal, del ñaan ñaan sàngam, del def nangam. Kon kooku jàppe na la ni mbokkam, jàppe na la ko mbokkal. Nee naa ko matal nga jëmale ci man, xëy na maa dese, waaye du la sëñ Abdou waxoon ci man rek yaa ngi koy matal. Ndax moom mii gis nga kër Seydi Hadji Malick ànd ak kañu la booleel def la ñu la sant, waaye du ànd ak kala neex def la la neex. Su ma bëggoon def la ma neex, bisu Baye Ndiasse lay woote, jàpp naa ne fii nit ñi nañ ñëw, mais kii sëñ Abdou ma boole moom, te lu ko sëñ Abdou waxoon rek def na ko ci man ba def loo xamante ni kawe na sama njort. Sëñ Fata, yal na Yàlla guddal sa fan. Bis bi Makka kii la ko fekk Maroc, waaye dañu ma il faut ma dagg bii ñëw ndax koy àndal bis la tax. Waaye ñu gërëm média yi, parce que ñii boobee ba tey ñu ngi def liggéey bu am solo ci télé bi, ci xadara bi, ñu ciy jiital waa Terre Religion, nga xam suñu mbokk mi Abu An bokk ci kër gi. Ñuy gërëm ñëpp, foofu la ñuy yemale suñu kàddu.
Ñuy ñi fi teew yëpp di leen siyaara bu baax, di jiital ci nuyoo bi sunu sëriñ Sërif Amsa Tidiane. Bala ma avancé ci kàddu, maa ngi ñaan ngir Yàlla ak Cheikh Sidi Ahmad Tidiane yi mi ñu bokk ak maamam yenentu bi, ñu teral ko ngir Yàlla ak jëmmam ji ñuy teral, ndax fu ñuy defee xadara sërif dana bàyyi yitteem yëpp, bu amoon programme sax dana ko bàyyi ngir Yàlla, ngir teralee ñu jëmmam. Damay wax ne man wilaaya, xam-xam, jaamu Yàlla, lu ci ne mën naa ko cee seet, waaye man li ma gën a neex ci moom mooy am jom. Sëriñ Abdou ku amoon jom la. Xam nga am jom mooy lan? Loo nekk nga fexe ba réussir ko, kenn du ne accam. Ñun ndaw ñi daan ànd ak moom mu jël dundam 90 at, da nga naan ne ba yàgg nga wéet, boo amee jom yedd sa bopp. Daan ànd ak Sëriñ Abdou, ñu dem ba yàgg ñu wéet, yedd suñu bopp, ndax di naan garab ngir bañ a nelaw. Man naan garab bëgg a nelaw laa gis, waaye naan garab ngir bëgg a nelaw ci Sëriñ Abdou laa def, bañ a nelaw ci Sëriñ Abdou laa ko gisee. Xam naa turu garab, Ndax ñaare maa ko daan jëlalee Amérique di ko ko indi, taalibeem bu ñuy wax Omar Sylla di ko ko jëndal. Recevoir nit ñi ba minuit nga naan garab boo xam ne pour bañ a nelaw la, ngir bañ a jaamu Yàlla, bëgg a jaamu Yàlla, te loolu yomb. Kon ku amoon jom la. Dama tellement lan la mujj a def ak ñun xadara sorte bi mujj Dakar lan la xadaratul juma muy xadara national bi. Kon am nañu kóllëre bu ñu war a matal ak moom, moom la ñuy jéem. Sëriñ Hadi, jërëjëf. Sëñ Sidi Ahmed, sëñ Hadi dafa seeti sëriñ Abdou ne ko dama bëgg nga jox ma ndigal ci xadara comme bi nga jox Fata. Mu ne ko waaw, baax na, waaye li ma gënal mooy ma boole la ak moom, ndax bëgguma pëcc xoo am ci. Su ma la joxee ndigal Thiès jox ko Dakar day jur concurrence. Ma bëgg yéen ñëpp ngeen àndandoo doon benn, yëkkateendoo, tëralandoo. Ma dem seeti ko, mu ne ma ah, am na benn xale bu fi ñëw lële ñu def ca Dakar, léegi ñëpp ko bëgg a def. Mu ne wax naa Paate ne ko na ko jox sa numéro, ma bëgg dal ngeen jokkaloo, ngeen fexe ba àndandoo rek yëkkateendoo, tëralandoo. Waaye man boobu xaw ma kuy Hadi. Foofu la Sëriñ Abdou yamale, joxuma numéro. Ba mu génn àdduna, Paate joxuma numéro, moom it Paate joxu ko sama numéro. Ma ñëw ci rawdu Sëriñ Babacar Sy di ko siyaara, dajeeg moom mu nuyoog man ne ma maa ngi tudd Haadi Mbay. Ma ne ko Haadi Mbay? Mu ne ma waaw. Ma ne ko ah, man de am na Haadi Mbay bu ma Sëriñ Abdou doon tudd. Ma wax ko li ma Sëriñ Abdou wax yëpp. Mu ne ma Sëriñ Abdou wax na la loolu? Ma ne ko waaw. Mu ne billaay wallaay Sëriñ Abdou wali la. Foofu rek lañ jàppante. Lii loolu moo andi it suñu ànd. Même Sëriñ Abdou bu waxutoon loolu te mu gis ne dafa war a ànd ak ñun liggéey, mu tàllal ñu loxo, mais dañ koy fekk, waaye looloo nu boole. Kon Hadi, ah, nga yokk muñ, yokk muñ, ndax mbir mi da nga dégg lu ne, waaye Sëriñ Abdou ku mu formé, ah, boo duggalul àdduna rek ci yow la. Loo xam ne daf ñu ma fa dal ci jamonoy Ablaye Wade, réew mi dafa jaxasoo lool. Man en tant que kuy fréquenté sëñ Abdou, mais ma seeta ma dem ci sawiya bi di xool Sëriñ Abdou, xàmmeetuma Sëriñ Abdou. Mu def discours bu tàng jëmale ko ci xale yi. Comme que moo ma waxoon ne ma boo ma gisatee ma def loo dëppoowut ak man xalaat, ñëwal ñu waxtaan ci, nii la ma ko waxee woon. Ma dem seeti ko, ah papa, man ne dama xaw a jaaxle, comme noonu mu daan def si gi nii xool la lan la. Ma ne ko ah, dama gis ndawu tariixa bi ñu tooñ leen, ñu jug di dal ci seen kaw daal, xaw ma lan la. Waaw, mu ne ma jërëjëf ci laaj gi nga ko laaj. Ñoo am na koo xam ne njaboot la ci kër gi te mu ngi toog ci ruq, te la muy wax ci ruq ba daf koy gaañ, parce que ñun Yàlla dimbale nañu, Sëriñ Babacar Sy bàyyee nañu loo xam ne képp koo xam ne wéet nga def wala nga wax luñ war woo loo war ta wax jëmee ci ñun, dana am poson boo wan boo xam ne du la bàyyi ba bàmmeel. Te mu ne Sëriñ Babacar Sy nag li mu ñu bàyyee la ca gën a tuuti mooy nit nekk distance di wax ci ñun te duñ ko dégg. Mu ne looloo ci gën a tuuti. Mu ne fu ñu waay tuddee dégg nañ ko, waaye boo ñëwee rek am nañ kersay nekk di la tontu. Mu ne ma jërëjëf ci laaj gi nga ko laaj. Mu ne ma waaw, xale yi dañu xamul rek. Mu ne ma ñun jàmmaarloo nañu nguur ba jógee ko ci liñ ci jëlee xam nañ ko, mooy ay taalibe yu dee, ay taalibe yu dagg seeni loxo, ay taalibe yu dagg seen tànk, ay taalibe yu dagg dàqi seeni liggéey, lànk nañ duñ ci delluwaat. Ku ñëwati mel ni Firawna ñu comporté woon ni Moussa ba Yàlla jëlee leen. Du tee nag bu wéet wax leen dëgg jotee ñu wax leen dëgg ba mu sax, waaye duñ génn bàkkoo. Mu ne ma tax xale yi liñ bëggoon du ma ko def, def discours bu taal réew mi, ma toppaat ci ay at di ko fay, mënu ma ko fay, du ma ko def. Mu ne ma te Cheikh xamal na ma ne kii fi nekk dafay jugee ko, waaye damay fexe ba mu rafet. Li sëñ Abdou moom ma ko wax, man moom Yàlla. Ba tax na mag la woon mu Yàlla baaxal, mu xam réew mi nag, daan ci def lépp lu mu ci war a def.
Ah, li ñuy wax nag, ñu waajal le 1er avril. Serigne Abdou dafa bëggoon, nee na moom moo ko wax, ajjuma bi mujj avant ñuy koor, nee na dafa bëgg ñu moomale ko Cheikh Sidi Ahmed Tidiane, ba bu jotatee ñun ñëpp ñu dajee Dakar, defandoo benn wasifa adara ñaanalante. Dégg ngeen ko wala déggu leen? Dégg ngeen mu wax ko wala déggu leen? Moo ko wax. Discours am bi mujj, defe naa ku dugg ci internet bi da ko dégg. Mooy dafa bëgg ñu bennoo ci turu tarixa bi, waaye ajjuma bi mujj avant ñuy koor la ci taamu, te mooy le 1er avril. Kon ñuy ñaan le 1er avril ñëpp waajal ko. Waa Abnaaw Hadara Tijaan bu Thiès danañ déparé fii incha Allah teel a ñëw.
أصحاب السماحة والفضيلة والسيادة، الحضور الكريم، نحييكم بتحية الإسلام ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi fi bokk daje, ñu ngi yëkkati suñu kàddu, muy kàddu nuyoo, kàddu ziyaara, kàddu tatagal, kàddu dalal jàmm. Ñu ci wuutu suñuy kilifa, la ko dalee ca xalifa bi Sëriñ Babacar Sy Mouhamadunil Mansour, yàlla yàlla guddal fanam, may ko wér, moo rakkam yu tedd yi mu feggool, Sëriñ Alxaaji Malick Sy Maodo, Sëriñ Babacar Sy Abdoul Aziz, ak seen njaboot yu tedd yi nga xam ni tabarakallahu ñoo leen séq, ko dalee ci njabootu suñu baay Cheikh Seydi Mouhamadunil Moustapha, njabootu baay suñu baay Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, njabootu suñu baay Cheikh Seydi Mouhamadunil Mansour borom daara yi, ak njabootu baay Serigne Abdoul Aziz Al Amin, sunu njabootu baay Serigne Pape Malick bu Serigne Babacar Sy, sunu njabootu baay Seydi Ahmed Sy bu Serigne Babacar Sy, ak lépp lu takkoo ci Cheikh Seydi El Hadji Malick. Bu nu toogee fii tey di rëkk salaatul fatiha ak jawharatul kamal, di def suñuy istigfaar ak suñuy haylala, Yàlla ak maamam la. Te benn salaatul fatiha, wax naa ni ñun waa Sénégal bu nu dajaloo woon, li nu am yëpp ñu di ko weccee li nu ci maamam defal, duñu ko matale. Kon nag moom mooy borom jataay bi. Wax naa léegi ni ku ko teral dootoo teddadi, ndax ku ko teral sikk newul ci ni maamam nga teral. Sunu mbokk muy di Xaaji Fata Sarr, nga xam ni moom ak waa abnaawul xadara tijaniya, rawatina nag abnaawul xadara bu Cees, te Sëriñ Haadi Mbay nekk ca bopp ba. Sëriñ Haadi mook Alxaaji Fata, xam naa Yàlla xam boole ñoom ñaar di ay jàmbaar, yaroo ci keppaaru Sëriñ Abdul Aziz, moom mi suñu bàyyi Alxaaji Njaase Mbay radiyallahu anhu jur ko. Ku ne xamoon na bàyyi Alxaaji Njaase digganteem ak Sëriñ Abdul Aziz, rawatina kilifaam Sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum. Damay wax ni ku fi teew ñëw fi tànk ci li fi Seydina Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu anhu sotti ci ay leer, te leer yooyu mi ngi tàmbalee ci bu ngeen jullee seen tàkkusaan ba dawal lu war a jege waxtu, muy saatu ijaaba, ndax inna li rabbikum la nafaxaat.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ni seen boroom am na ay heure promotion. Waaw, mu ne heure promotion yooyu nag, ala fa taarradu laha, ni ngeen koy dàkk. Ñu ni gannaaw takkusaanu àjjuma bokk na ci. Looloo waral suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane Chérif jaarale fa nag xadaratul jumaati bii nga xam ni wax naa ni Sénégal bu dee am na lu koy téye ci ay keno, mën naa wax ni ci keno yooyu la bokk. Fii ak mi ngi fiy jib nag. Waaw, feek naasiril xaq bil xaq yi ngi fi jib, salaatul fatiha yi ngi fi jib, jawharatul kamaal ngi fi jib, laa ilaha illa allah ngi fi jib, alkalimatul musharrafa allah mi ngi fi jib. Sénégal ci jàmm rek la ñuy nekk. Dafa am nag lu usuli yoon yi wax, dañu wax ni darul mafasidi muqaddamun ala jalbil masalih. Waaw, usuli yoon yi dañu ni jeñ lor moo war a jiitu ci xëcc njariñ. Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu firee ko ni balaa ngaa solu sangu. Waaw, balaa ngaa solu sangu. Waaw, ki sangu ba pare nag bu soluwul sax rafet na. Moo tax seen lii ëpp naa xeeb, ndax lii mooy sangu bi. Bu ngeen seetloo seen ñaanu maam Cheikh Alxaaji Malick ci ñaanu wasifa, dinay wax ni bari na ku koy jàng ñaan te la nga bëgg te fajuwul, yaa bàyyiwul xel baat ya. Ndax bokk na ci li tax ñaan nangu nga bàyyi xel baat yi. Waaw, lu muy tekki xam ko. Waaw, lu muy tekki xam ko. Soo ko defee rek insha allahu booy ñaan Yàlla di nangu. Bari na koy tàllal loxo di ñaan di ñaan di ñaan di ñaan di ñaan te dara du nangu.